Mu ñëw nag toj ko ndax Titi moo njëkk a yéeg ba Titi yéegee ba wàcc. Laata muy wàcc ma yéeg fekk fa Titi.
Titi mooy waykatu Sophie, waaw.
Waaw, muy Fatou Kiné.
Waaw.
Damaa am doom joo xam ne doonoo dóor ba sonn.
Dëgg la kay.
Lu nekk def nañ ko. Titi Fall nan koy woowee, mi ngi caari.
Moom rek la bëgg rek day
Titi Fall rek la bëgg. Niroo ak moom tuutaay beeg lépp Titi Fall. Te ca tur wi, ca tur wa mi ngi tudd Fatou Kiné.
Waaw.
Moo tax ba ma yéegee ma ne ko Fatou Kiné, xam nga Titi Fatou Kiné la tudd. Titi Fatou Kiné la tudd, waaw.
Tin, waaw.
Kee tudd Fatou Kiné Fall.
Waaw.
Mais Titi Fall na nga koy wax ca Caaroy géej. Ma ne ko lii lu Yàlla dogal la, ndax ginnaaw Titi nga bëgg. Te muy sama doom, ngay sama doom. Mu tudd Fatou Kiné, nga tudd Fatou Kiné. Waaw, muy Titi Fallum Alima Fall. Ma nga foofa ca Caaroy géej. Moom rek la bëgg.
Dëgg la Fall.
Di ñaan nag jàmm ci réew mi, di ñuy ñëpp bon waa ñëpp a ngi lay laajte. Ñëpp a ngi lay namoon naa ko sama doom ji bu baax a baax a baax. Waaw, Serge namoon naa ko baax a baax.
Moom sax namoon naa.
Mais moom seetaanu la keroog de, man maa ko woon ne ko seetaanal sa pap.
Mooy kii mooy bi may toj kii ba.
Papa bul wax de, papa xam na lu tax seetaanu ma ko.
Man maa ko woo ne ko seetaanal sa pap.
Papa xam na lu tax
Booba sax li ma bëggoon na def. Li ma bëggoon na def ñëpp doonoo daw laxasuma ne ma du fi amee. Damaa bëggoon bi ma yéegee ba Bombardier taxaw ak Balla Gaye ma wax kuy daan.
Déedéet, du ma ko nangu.
Waaw, message yi commencé daw. Ñu ne ma la nga ne bul lan.
Bul dugg si yooyu.
Du ma Kounkandé mi taxawoon daal di ne ba Boy Niang day dóor Tapha Du ma Kounkandé mi taxawoon ne
Père, bul dugg si yooyu.
Dina xar géej gi te xarul géej.
Boy Niang day daan Tapha Tine de.
Père, booy yi dafa am lu ñu Yow sañ nga xam kuy daan.
Du ma Kounkandé. Nga ne.
Xam nga kuy daan combat boobu.
Techniquement we.
Léegi kan mooy daan?
Ngoné bu ko faale.
En direct. Joxal gars yi résultat bi.
Ah.
Joxal gars yi résultat bi. Non, demal demal.
Papa.
Demal, gars yi ngi xaar. Joxal.
La ma Gaston wax xam naa ko.
Waa kay.
Ah ok.
La ma Gaston wax.
Man de bëggoon naa xam kuy daan.
La ma Gaston wax. Mu indiwaat beneen drapeau boo xam ne mooy bi ma gën a ñor. Mooy sama drapeau. Mooy sama drapeau. Ndax li enjeu bi ci am dafa leeral drapeau Thione Seck. Ndax drapeau Hadj Mansour moom mooy ñëw ci diggante Balla ak Bombardier. Balla xas na giñ na nee na ko soo xeexee dinaa la duma, soo bëree ma daan la. Balla tëlewut a bëre te du ragal. Te gis na li Tapha Tine def Bombardier. Te gis na li Balla Beye def Bombardier. Te gis na li Eumeu Sène def Bombardier. Te gis na fi Modou Lo jaar ak Eumeu Sène, kii jaar ak Bombardier ba kanam gi new yi. Bërki de mu ñu dóor ko MMA. Mu ne ma sudul woon loolu sax damaa am confiance ci moom. Yow père xam nga ne ba may dajeek moom damaa feebar.
Moom gisul bi muy daree ak Bombardier.
Ne nga rek maa ngi ñëw. Ne nga rek ma analyser la. Léegi Boy Niang dugg fële ca Bawol. Ba mu fa duggee nu yaakaar ne ragal la te du ragal. Du ragal de. La Tapha Tine indi keroog contre Boy Niang, su ko indee ak Balla Gaye dina metti, su ko indee ak Bombardier dina metti, su ko indi woon ak Ama Baldé, Ama Baldé du am tànk ba di ko jël.
Mais père keroog
wàcc ndànk def demi déglu ma.
Foofu amul bëre keroog.
40 kilos la ko ëppee. Man bawal bawal laa, Boy Niang bawal bawal la. Boy Niang mi ngi dëkk Sambe.
Ñaari loxo yi baaraam yi Dafa damm.
Pikine nag la juddoo. Ñaari loxo yëpp dafa damm.
Waaw.
Moom la bëre waale. Moustapha Gueye ñaari bëñam dañ na ca Ibou Ndafa mu lok ko bëre waale ko ba génn ca. Mais dama ne lii may wax ci sama analyse, Boy Niang ak Tapha Tine, Tapha Tine mën ko ëpp ko doole, Tapha ko mën fuuf, moo ko ëpp doole. Ba pare booleeg nu yeb ko jël am xelam teg ko ne ko doxal ndànk direeku luur du décollé, diril sa tànk léewtoo benn loxo benn bi nga armé ko, soo ko séenee mu ne bëxët ñett nga dajeeg moom cadré ko, su ko dóoree mën naa gaañu. Tapha dafa dox ndànk ci yoon la teg bëre bi, te lii su ko defoon tey roi des arènes baa nga Bawal, ma nga Njanjaar, Ma nga Reefon, ma nga Boox, ma nga Caacoow, ma nga seen sewtin, ndax baayam ñi nga tin mbër la.
Kookal la.
Dëgg la papa.
Mais fi combat bii gën a méttee nag, gis nga Yàlla dina suul combat pour yëkkati combat. Moom mooy le donkin des arènes bi mu ñëwee. Léegi nag enjeu bi mi ngi ci diggante Boy Niang ak Balla Gaye. Mooy sama drapeau ndax mooy drapeau Thione Seck. Mooy sama Mooy drapeau Thione Seck.
Boy Niang Balla Gaye. Boy Niang Balla Gaye.
La ilaha illa yow kii fan la nekk xanaa il n'est pas informé.
Non, Boy Niang Boy Niang Balla Gaye waruñu bëre.
Mais dama ne man li may wax laa wax, dama ne la ma tax war nu bëri te ku nekk jël sa avance morom.
Waaw, mais bu ñu jëlee sa avance morom, Boy Niang mënul bëre ak Balla Gaye waaye ah loolu du combat.
Ah ba léegi analyser lan moo tax mën noo bëri.
5 minutes Balla daan ko.
Ah.
Maa ko wax fii 5 minutes, waxuma la sax 10, 5.
Maa ngi Waaye dimbal leen mu ngir Yàlla, lii di émission lamb.
Balla daan.
Arrêté leen.
Ah non.
Bon.
Père day wax la.
Bon, léegi bàyyi du ma dugg foofu, kii nanu génn foofu. Nanu génn foofu.
Waaw, nañ dem feneen moo gën.
Ndax combat bi na taxaw wala du taxaw, lépp nanu xool kii bala ma, ndax sama combat la, man Gaston Production laa nekk. Gaston Production laa nekk.
Yow Tapha Tine ni mu def Boy Niang, nga foog dina taxaw ak Balla Gaye di koy def?
Kan?
Tapha Tine.
Ndax ni mu def Boy Niang.
Waaw, dina taxaw ak Balla Gaye di def loolu?
Ni mu def Boy Niang.
Waaw.
Ni mu def kii ni kii ah ni mu def Boy Niang.
Waaw.
Ndax mën na ko def Balla Gaye?
Waaw, Tapha Tine bëri nañ ñoom ñaar.
Mais ki bëree nanu.
Nu ko Balla def?
Mais booba ñii Tapha tollu tey ak lii mu indi.
Waay, père.
Tolluwul woon noonu. Dafa ndànk, damay ñëw.
Lamba évolution la, papa, bul topp kii.
Dama la ne enjeu bi mi ngi ci Balla Gaye ci boppam. Tapha Tine kay moom laa mere. Nit su ma la ëppee de 40 kilos, yoot la def ak yow contact, tàggoowaat ak yow, defaat ak yow contact, tàggoowaat ak yow, xeexaat ak yow. Laa ilaaha illallaah, su fa eggoon ak Balla Gaye. Boy Niang, bis bu la Balla Gaye laxasoo, bis bu la Balla Gaye laxasoo, du ngeen tàggoo yéen ñaata jël amul. Tapha Tine def ak moom contact ñaata yoon, jël amul. Foofa laay waxee. Balla du kuy jàpp muy rëcc, jeex na. Su dee ak caay-caay am na ko comme ñoom. Ba pare nag yaru, lucide, daal di propre. Laajal gune ya ko karoon géej.
Moo leen ëpp fit.
Laajal gune ya ko kar géej. Ku ci nekk dalaa duma ba jam la ci ay xottu taat.
Jam lan?
Jam jam ak affaire wëyu la.
Heure bi mi ngi dem,
Donc koy jaay wëyu, wëyu na nga ko doon jaay ci géej gi. Mais ante doon jamante rek, mbër nanu, mbër nanu, dogaale nañ ko géej, di ko jéem a tooñ ak di ko napp, di ko wàññi, waaye dootuñu ko dolli. Dama nga laajte.
D'accord.
Su dee ak wëyu am na ko comme ñoom. Di nuyu ñëpp nag. Di nuyu sama doom maam, xam nga maam?
Maam ban?
Maam ay dara, xam nga xamul maam, ñii xamuñu maam. Man maam laa xam, mais ñoom soxna ay dara nanu xam.
Ah d'accord.
Jabar wax.
Waaw, ñoom soxna ay dara nanu xam. Man maam laa xam.
Dëgg la.
Faat Ñang bu Baay Moor, doomu Njaw Ñang, kooku sama doom la, ndax sama doom a koy denc, muy oma imam Mut Sall ca Caaroy Géej. Faat Saar, waaw, soxna Cheikh Anta, Cheikh Anta mii nekk ci Waali. Ñooñu ñoongu ne noo nekk ay xale yu tuuti daal di maase. Di nuyu jaaga bu baax, di ko gërëm. Sofia léegi la lay gërëm, yow jaaga léegi. Njogu Gay Baabu Mbend, maamu Waly Ballago, dégg naa li nga wax ci Waly, maa ngi koy gërëm bu baax, di la sant bu baax a baax. Di nuyu El Hadji Matar Ndiaye Al Amin bu baax a baax, di ko gërëm, di ko sant bu baax. Di ñaan jaaga yàlla na nga muurloo Waly Ballago. Ma nga jëm Thiès tey, su fa jógee benn bis lay reposer su fa.